يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Mbokk ju di mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yi, kuréel gi di Bawal Art, Bawal Art Social, ginnaaw bi leen nuyoo, ziyaar leen, di leen ñaanal jàmm ci weeru koor gi. Mbokk yi, Bawal Art Social, comme ni ko ñëpp xamee, dimbali ay doomi aadama te Yàlla rekk a tax, rawatina ñi nga xam ni yooyu nañ dimbal ci weeru koor gi. Ñu demoon seeti seen xarit, seen soppe, ki nga xam ni mook ñoom ñoo bokkoon liggéey bi, di Moustapha Mbaye Sapar Sapar. Moustapha Mbaye Sapar Sapar bàyyi ko fii ci lu yàggu dara, di ko ñaanal Yàlla dolli ko yërmande ca fa mu nekk. Bawal Art Social jël ak dundu yóbbul ko soxnaam akuk njabootam. Mbokk yi, ca noonu la ñuy sante tey gërëm mboolem ko bokk ci kuréel gi di Bawal Art Social ci seen njàmbaarte, Pastef ak bëgg lu baax. Di sant tey gërëm ñi nga xam ni jël nañ seen ñaq def ko ci dundu gile, ku ci mel ni président Matar Diop, ku ci mel ni itam Serigne Cheikh Abdou Mbacké moom Serigne Cheikh Lappé. Di sant tey gërëm Khadim Ndiaye Zidane. Mbokk yi, jëmm ji di Cheikh Alassane Sène, di ko sant te di ko gërëm ci turu njabootuk Moustapha Mbaye Sapar Sapar. Diirub bi fi Mbaye bàyyee ko ba léegi, moo yor njàngum xale yi, lu bare ci dundu kër gi moo koy matal, moom Cheikh Alassane Sène. Te moo ne itam nekkul ni moom rekk la Mbaye Sapar Sapar séqaloon kóllëre, waaye moom mi ngi koy matal ci bi mu fi bàyyeekoo ci ak njabootam. Jërëjëf Cheikh Alassane Sène.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare, di leen baalu àq ci weeru sell wi ñu ne. Tey nag daanaka wax ji mën naa am du bari, ndax li waral du bari mooy daanaka jëf bu matee rek wax mën naa néew. Tey te dañoo am mbégte ak contentement bu mag, dañoo ñëw fi nu war a ñëw, def fi liñ fi war a def. Dafa fekk ni rek comme que kuy def ab safaan da koy wane, kon ku def lu baax war nga koo wane. Bawal Art Social doon groupe boo xam ni groupe bu jug la ngir di dimbali ay nit. Bi Yàlla dogalee nu waxtaan ci biir weeru koor wi, xalaat yépp maa ngi ko ci ni Mbay sunu mag la woon, sunu xarit la woon, te ku ci mës a jàdd yoon dalay woo. Ni mu demee woon ak ñun, kenn ku nekk xam na ko. Ñu ne nag danañ jël ci lu nu mën, woo ci ñi nga xam ne itam ay bonne volonté lañ, ñu jàpp ci ngir lu ñu mën a indil njabootuk Mbay. Doonut loo xam ne danoo wër di ko yelwaan wala danoo amul lu nu dunde, déedéet, waaye dafa di lu rafet lu nekk la ko gën a rafet moo ko gën. Grand Matar Diop mii ñu toogal xaritu Mbay la woon lool. Man ak Mbay daawuñ tàqali ko ci moom, lu ma mës a nekk dañ ci ànd ak moom. Keroog bi Mbay faatoo, bi mu ko yëgee dafa yëgat téléphone am woo ma. Bi ñu def li itam, li tax mu ñëwaale faaw ñu leeral ko, ndax bi ñuy def li ma ne ko kat waa Bawal Art Social danoo pare pour wut ab dund, donte benn saakub ceeb la, nu yóbbul ko njabootu Mbay, ndax ñu la doon àndal di def, te kenn ku ci nekk sa yéene moo doonoon kër Mbay. Bi Mbay demee ba léegi yow yaa yor këram. Comme que nag li neex lépp dajewul, danoo bëggoon rek daje wut luñ fa yóbbu. Ma ni woon nañ la ko wax, ndaxte sunu grand nga, tey yàgg ngaa jàpp ci yu mel nii. Mu xamal ma ni ma bu ngeen koy def du ma woote, du ma yónnee, damay ñëwal sama bopp, taal sama oto, yëkkati li ma am, ànd ko ak yéen. Yu ci bari ci yii nu andi ci jëmmam ji la jaar. Kon dañ koy sant bu baax, ndax ku sant doomu aadama doo sant Yàlla. Yàlla li mu yor lépp joxu ko mais amee da koy jox doomu aadama, mu jox ko nit ñi. Kon bala ngay jariñu suñu borom faaw nga sant doomu aadama yi ba noppi. Kon ñu ngi koy sant ci sast bu rafet bii mu def, ndax mënoon na ko ci bañ a fekk, ndax bu dee tur la wala fu ko nit ñi di xamee ci fu mën a doon àgg na foofa. Waaye Ndakaaru la jógee, jël otoom, jaar këram, jël ay xéewal boole ko andi ne nañ dem ba kër Mbay, ma ànd gis njabootam, li ma am ma andi ko, wax fa wax ju rafet. Kon ñu ngi koy sant ci sast bu rafet boobu mu def, ndax am na ñu ko mënoon def defuñ ko. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax, waaye di leeral rek ni liñ ci jublu mooy ñu xam ni Mbay danoo jiitu ji, te ala kulli haal àdduna moom li rek a fi am, da ngay xëy yendu ji mbaa nga gontu fanaan yi. Yàlla na yéex, waaye rafet nañ njort ci ni tey fa mu tëdd xelam dal na, xolam sedd na ci li ñu def, ndax moom xam nañ xolam bu rafet boo xam ne bu fi nekkoon kenn ci ñun dem itam nii rek la koy defee. Kon moo tax nu waxtaan suñu biir ñëw ni nag bala nu koo def ak nëbb dañ koy wax ba ñëpp xam ne def nañu ko, ànd nañ ci ak ñi ci war a àndal. Sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Cheikh Abdou Mbacke moom sëñ Cheikh Lappé itam bi ma ko waxee démb, Ablaye Nar mi la yónnee xéewal ni ko nañ ko joxaale. Xaadim Ndiaye Siraan, Xaadim Ndiaye Siraan xaritu Mbay la woon, man ak Mbay moo nañu woon dama leen di jëlal néeg Dakar di leen ko fayal weer. Kooku bi ma ko woowee démb dafa yëkkati xaalisam def ko. Ay nit nag bu ngeen dee ànd ñuy def lu rafet faaw nga di ko wax, ndax loolu mooy àdduna, te àdduna dafa doy waar, te surtout mbirum xaalis ak yu ni mel. Moo tax lépp bi mu ñëwee dama koy def ko ci enveloppe bi, liñ ci mat a jënd ñu jënd ko, grand bi li ci ëpp moo ko def. Ñu ànd ñëw ngir indil ko njabootu Mbay, di ko fekk farakam ji Abo Mbay, di ko wax ñëpp daal lii ñu def nii bu ñu sañoon Ñun Kër Mbay bi mu fi keroog bi ñu fa bàyyi ko ba jonni Yàlla tey, lu fi war kenn ci ñun moo koy def. Waaye nag sama borom moo dogal li neex ni yëpp dajewul. Ñi ngi sant grand bi ci lim def ak ñi ci def seen ñàkk yëpp.
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Di ñaan Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ñaan Mbay mi nga xam ne moom lañ ñëw fii te Yàlla xare ko aljanna, yërëm ko, Yàlla teg loxoom ci njabootam. Comme yéen ay jeunes artistes ngeen. Lii dama leen ci encouragé. Parce que nag kenn xamul mbir yi kañ la ak fan la. Bu lii amee ngeen ñëw. Man ngeen nekk samay rakk. Ngeen di def yu mel nii. Duma ci tooy, duma ci tàyyi. Fépp foo leen gis ne war ngeen faa dem def, xam leen ne man seen partenaire la, seen mag la, parce que liñ seq beneen mbir la. Mbay nag soxna si moom xam na ma. Yaakaar naa ne bi ñuy ànd man ak moom du tey.
Du tey, yàgg na.
Lu yàgg la. Yaakaar naa ne jour bi mu koy takki man fekkee naa ne.
Macha Allah.
Lépp ma fekkee. Kon boog loolu su amee, moom mu nekk xale, man ma nekk magam. Nekkoon magam. Lu mu mën a def bala mu doon def day ñëw tàggu ma. Kon jamono xëyul xëy rek sotti. Dafa am fu ñu aw man ak moom. Kon bu loolu amee, moom ci dëgg, moom ci dëgg, ñoo ngi ci fen. Su li amee ngeen ne naa jóg, dama ciy sawar. Duma ciy xaar dara. Di wax ne yéen a ngi ci yoon bu baax. Lii rek moo am solo. Man dama leen di encourager. Parce que nekkul bis boo xam ne bisu wax la wala leneen. Di wax ne ñun daal, comme li ma waxoon keroog bi ma demee dëj. Lii ngeen soññ ma. Yaakaar naa 3 weer yu ne war nañ koo mën a def. Ñëw seet la ñaboon Mbay ci luñ nekk.
Incha Allah.
Liñ am ñu bokk ak ñoom. Parce que nag ñoo ngi koy def feneen. Kon boog fii yaakaar naa fii moo ëpp solo ko ñu def ko. Yaakaar naa lii rek lañ ko mënal. Waaye ànd ak nit jékki-jékki mu wan la ginnaaw. Ngay vraiment nga fàtte ko. Yéen tamit maa ngi leen di encouragé ci xel mi ngeen am.
Jërëjëf.
Gën leen booloo, ngeen gën a yokk lii, gën koo yaatal.
Incha Allah.
Fépp foo leen xam ne gis nañ war nañ fa dem, man pare naa pour ànd ak yéen. Soxna si incha Allah dana ko taxaw baax a baax. Bu tabaski jotee ak yooyu yëpp, ñëw leen ngeen ñëw, li ci war yëpp ñu ñëw def ko incha Allah.
شهر رمضان الذي
Salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Sëriñ Muntaxa Sëriñ Basiru, yàgg ñaan mu yàgg fi lool te wér. Di leen siyaare bu baax yéen waa Baol Art. Buñ jiitalee ci nuyoo bi Sëriñ Cheikh Abdou min ci gën a ràññee ak Sëriñ Ablaye Naar ak Cuun Bitik ak Njaay Lo, Sëriñ Yokk Fall, dana mën a yóbbaale ñëpp. Siyaare bu baax suñu kilifa gi teew, di ko wax Sëriñ Maxtaar Diop, moom it di rafet lu baax teewaay bi te di leen sant tey gën a ànd ak xel mu dal, ndax li ngeen def nii rafetlu nañ ko lool. Te it yéen a ngi dox kóllëre, te it nit buy ànd ak nit lii rek a tax ma koy jàpp, ndax bari na ñuy ànd ak nit mu jóge fi ñu fàtte ko, waaye yéen fu ngeen toll yéen a ngi koy nemmiku. Ñun ñii di ay rakkam ak njabootam yéen a ngi nemmiku. Waaye nag fu mu tëdd moom gëm naa ne xelam xolam sedd na, ndax yéen ñi fi teew daaw tàqali ko génn. Waaye yaakaar naa ni bis bi mu fiy jógee ñim ci Cheikh Abdou mi la mujjee déggante la, diggante bi ñu déggante matul 20 minutes ñu woo ko. Kon nag bu ngeen ñëwee tey xalaat xalaat bu rafet bii ni da ngeen koy indi ci njabootu Moustapha Mbaye, kon gëm naa ne ànd bi ngeen doon ànd dëgg la, ndax bëri na ñu doon àndal ñuy neppale fuuf, te yaakaar naa ni déggante bi sax xaw naa néew, du mel nag ñàkk na waaye xaw naa néew, waaye yéen ñii lii ngeen def day firndeel ni ànd ngeen doon ànd dëgg la, ndax ànd bu nekku dëgg rek Yàlla taxut. Ànd boo gis mu yàgg rek ci jikko yi la, te yéen wax dëgg fi Yàlla leen Moustapha lebal rek fay ngeen ko, ndax seen teraanga du jug di fi ñëw, te it fu ngeen toll yéen a ñuy nemmiku. Ba ci lii rek damay ñaan rek sun borom yokk seen xewal te yokk seeni teraanga te boole leen ci milliardaire Serigne Touba yi. Sun borom moo ñu boole woon, boole gi nag weesu lu nit ki wóor la ni la boo daan génn fa man di doon woo ba ma ñëw ni ma sama njaboot gi yaa ma ci doy. Waaw, bu ma daan nelaw sax da yónni maam say may soxnaam ni ko yel ma boo ñëwee ni ko.
يصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان.